Jàngoroy coronavirus lu am la suñu réew, looloo tax ñuy ñaan askan wi ngeen fagaru.
Fàttali na leen coronavirus lu am la ci Sénégal. Ngir moytandiku feebar boobu, ñu leen di ñaan ñu topp tegtal bi nga xamante ni moom la ministère de la Santé joxe.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di béggee di leen siyaar. Ginnaaw bi ñu respecté li ministère de la Santé santaane, mooy moytu rassemblement, maanaam ndaje. Saa su ne nañuy di utiliser lii di saabu ak antiseptique ak gel bu mu mënti doon ngir xeex ak wopp bi di coronavirus.
Dama leen di xamal ne lii di feebaru coronavirus lu am la, ngir jàmmaloo nag ak ki xam ne moom mooy feebar boobu, xam ni fu nekk si àdduna bi ñu ngi fiy gis mu fay faat ay nit.
Dee leen raxasu balaa ngeen a def quoi que ce soit, balaa ngeen a lekk, balaa ngeen a nàmpal seen doom wala balaa ngeen a fob seeni doom.
Ngir moytandiku feebar bii di coronavirus, ñu ngi leen di ñaan ngeen utiliser produit yii. Heure boo leen génnee, ngeen di utiliser produit bi ci seeni loxo, di moytandiku tamit ndaje yi ak di joxe loxo. Booy wax ak nit ki, ngeen moytandiku lu mat ci 1 mètre ak ngeen di déglu conseil bi di ministère de la Santé di joxe.
Jàngoroy coronavirus ñu ngi koy xamee ci yaram buy tàng, bopp buy métti, jafe-jafe noyyi ak sa xët gu bëri. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne gis nga màndarga yi, nga dem seeti kër docteur.
Nanu mbi'u fogole seereer, in way leya nuun o jir weeke ne coronavirus ndigil a ref. In way leya nuun o moytandoox a paax e jang matukaay fe nuun fo gel antiseptique hydroalcoolisé fa saafu fo moytandoox a paax coronavirus.
Kanam ku jola kambon ka jikerak le Dakar wa 221 radio e di télé gi safu saf jaat ministère de la Santé di kan manjom groupe de presse ko regem de Dakar wa 221 koku jalo jaat be ka sensibiliser o di wan manje wala kom e juute jalom duniya burom yan ko regem coronavirus. Coronavirus kankan e juute nu manje jaate sofi ja bane yokeni bare wajebe kane mu famman wakene manje wito jabu jomorom nu juk température mama be ka rembor wikun mbanu juk kumera kiya kan kan mante beri mbay sigire ye kan kan mante baban manje les poumons ma kan kan beri nu ngol nu tey galabe hôpital balay juute fame benene bare po wono sa won lakom coronavirus nu ngol nu teyayo jaatu pour jaade lu be yaw pour ja mbanu leñu nu ngol nu yeken urenya unga mu gol ngene ya di wono son mangeno gogor ko wan narani portable nu ngol nu gorwo nu ngol ne pola tunga sefine mu pasu ngene ya sefine anosa na ngona ba jeli si bitikes dano sam nu ngol ne po nga won manje wala kom liquide we nya sangu nan si toilette tes nu ngol nu ngam pasu ngene ya ja tamper ja e sumute kankane sumute nu manje gala gala kana pro mo kane anosam nu wan nu jum jak kuñilam po digi jukeri mema kuñilam kandi pour ngam mbab boy jaay marché ka safora kema ka ko no bumbula ka jora si jongas pore ko no bumbula mo ma jebe kane mo ngol nu u éviter ya coronavirus ñaani safu saf beni ken palon ku jola kamundu ne buro.